Sané ñëw na, l'enfant chéri de Diofior. Doudou Sané ngi noonu, ñaan ko Xadafi. Mi ngi ànd ak benn pa mu soy suy xorom, yor na ay béjjën yu bari, ñaari béjjën. Doudou Sané ngi noonu, l'enfant chéri de Diofior, ñaan ko Xadafi. Mi ngi noonu, mbëru simple la. Deux combats la am ci ligue avec frappe, gagné ko. Mi ngi noonu moom Doudou Sané jël na mais ku jëm mbapat, mi ngi mel ni comme ku jëm mbapat de. Xorom sax, xorom saa ngi noonu ñuy suy rek, dafa bëgg mu saf sap. Écrit si nga la nekk. Doudou Sané, l'enfant chéri de Diofior, mu war a dajeek Boy Mbour di mbëru simple comme moom. Mbour da xanaa booy dem Diofior di nga jaar Mbour, yaakaar naa ko de. Diofior da xanaa bu fa dem di nga jaar Mbour. Aca nan dugg xool Doudou Sané. Doudou Sané ngi ci porte bi. Dugg bu teel a dugg séddi, dugg bu simple la dugg séddi. Talla Diop da laa téye ci porte bi. Ana Daouda? Talla waruñu laa téye de. Talla waruñu laa téye. Bàyyi leen ko mu ñëw. Doudou Sané mu ngi noonu. Satouba.
Xaaral ma ñëw, ambulance ci yow laa nekk rek, xaaral ma ñëw.
Ambulance.
Xaaral ba ñuy dugg ba pare rek, xaaral ba ñuy dugg ba pare.
Doudou Sané dugg na ak ñam àndal. Diofior la dëkk. Doudou Sané a la jëm. Ana Boy Mbour ñëw na. Doudou Sané, Doudou Sané ngi noonu. Mi ngi noonu taxaw. Diofior la bàyyee ko. Ña ngay wax ñi ci bokk ak ñi ci bokkul. Ci la bokk ak bokk ci. Ménagé wu Ndoye taxaw na. Doudou Sané.
Muy wax muy santé wax ko bëgg a loolu baaxul. Ah, c'est pas normal ça. Eh gars yi, léegi dem leen ci biir. Oh, léegi dem leen ci biir, léegi dem leen ci biir, dégagé.
Nee ñu dem ci biir.
Non, dégagé, dem leen ci biir. Non, aw ma problème, yéen bëgg ni problème. Naka la kii di wax ko bu ko dégg ma ko di ko filmer pour lan? Waaw, non, léegi am wàcce, léegi ñëpp fi jóge fa.
Non. Bul door, bul door.
Damaa gaaw ci dóor.
Non, Doudou Sané ngi noonu. Doudou Sané dugg si na. Yor na benn sengoor bu rouge. Rouge blanc la yor. Jël na sengoor tàllal ko ci ñeenti xibla yo. Yor ñaari béjjën. Musul dégg mu ñëw ci bëre door bi. Deux combats la ci am, deux victoires. Premier combat am fii la ko bëre arène nationale. Mook naanu la woon. Deuxième combat am ñu yóbbu ko Iba Mar, troisième combat mu ñëwaat Iba Mar arène ba. Doudou Sané ngi noonu. Jël na sengoor ba tàllal ko. Tàllal sengoor. Tàllal na sengoor ba di ñëw. Tàllal na sengoor ba di ñëw. Tàllal na sengoor ba di ñëw. Ñii ñëw muy ñëw. Indi na fi supporter yu bare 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 bare. Waaye Baba Diaw, Baba Yacine Thiam dafa def lu am solo. Mbër mi gën a mobiliser daf lay décorer. Daf lay décorer. Ki dàq mobiliser. Ki dàq mobiliser. Ki dàq mobiliser dinañ ko jox lu am solo tey. Neexal bu dun. Doudou Sané ñu ngi koy xëpp benn bitel. Jël na sengoor ya. Ñi ma àndal ana ñu. Rango na ko. Doudou Sané ngi noonu. Jaayu na moom Doudou Sané. Day dem ca géew ba moom Doudou Sané. Fii la ñu war a naanu moom Doudou Sané. Dugg ñu de. Doudou Sané ma ngay jël na béjjën ba. Jël na béjjën ko ba. Ma ngay bàkku, sotti nañ ko soow ba. Sotti nañ ko soow. Xale bi Xadafi la. Diofior la dëkk, 16h19 la ñëw. Waa Diofior yëpp topp ko, mbëru gox la. Mbëru gox la. Doudou Sané ñëw na.
Doudou Sané ñëw na. Doudou Sané ñëw na de. Mi ngi noonu ci ginnaaw, jël na béjjën na samp ko di jaayu. Ma ngay jaayu moom Doudou Sané, l'enfant de Diofior. Doudou Sané mër waay waay lakkantaan lii lan la? Doudou Sané, Doudou Sané ca géew ba. Doudou Sané, Doudou Sané ngi noonu. Doudou Sané ca géew ba mi ngi nii taxaw nag, ñu ngi ci kanamam. Doudou Sané ngi nii, Diofior la bàyyeekoo, booy Mbuur bàyyeekoo Mbuur, booy dem Diofior doo nga romb Mbuur. Xool ko, xam ma ngi ca débat déeb ya, ma ngi ca débat déeb, jël na ñeenti sengoor ya, ñeenti xibla ya la koy jublu. Fenn bu xibla bu ne dafay taalal benn sengoor, taalal na ko ñeent yëpp, ràngoo na ko commandé loon. Day dox jëm ca géew ba nag léegi, wala su ko neexee day bind ci kanamam, day bind ci kanamam. Jël na suuf sax, gis nga da koy jël suy ko ci ñeenti xibla yëpp. Cey làmb ay tegtal la. Léegi nag day dox ñëw, day dox ñëw dem ca géew ba, mbër ca géew ba kay fas yéenee bëre. Doudou Sané ngi noonu, day dem ca géew ba fas yéenee bëre. Doudou Sané ngi noonu, dem na ca géew ba, da koy wër, day wër géew bi nag léegi. Moom moo Doudou Sané day wër géew bi, day wër géew bi, da koy wër, day wër di dem, day wër di dem.